Mbokki Maymuna Caameen Maymuna, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu ndaje bu mag bi, ndaje diine bi Yàlla boole ma ci. May nuyu waa kër maam Cheikh Mbaye gépp, di nuyu sëriñ Babacar Mbaye di suñu sëriñ. Waaye bala may ñëw ci nuyu yi, ma nuyu monsieur le sous-préfet mu teewal fi gouvernement bi. Buñ ko fekkee ñu dañuy topp ci ginnaaw. Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, monsieur le sous-préfet. Di nuyu sama jigéen, madame le maire Aram Diop, di sunu xarit, di jàmbaar, di koo xamante ne ku ma fonk la. Kon Aram, maa ngi lay nuyu bu baax ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci tund wi. Incha Allah, ci kattanu Yàlla, daanu ànd ak yow, accompagner la ci liggéey bi ngay def, ndax daanaka mën naa wax ni jigéen ju man góor nga. Boo ñëwee ci dëkk nag, da nga jaar ca buntu ba, jaar ci madame le maire, nuyu ko. Di nuyu nag, nuyuwaat sëriñ Babacar Mbaye bu baax, di nuyu sëriñ Habib Mbaye, di nuyu docteur Khadim Silla, PCA Institut islamique, di nuyu sëriñ Maam Cheikh Sarr bu mux mux bu baax, maa ngi koy nuyu, di sunu xarit. Di nuyu sëriñ Ibrahima Mbaye mi nga xamante ne suma sëriñ la, suma xarit la. Wax dëgg Yàlla, man may yeroo ci keppaaru kër Maam Cheikh Mbaye, ndax defe naa ne ku xam Alaaj Jobbe Sylla ak waa kër Maam Cheikh Mbaye benn bopp lañu, ndax sama rakk, sama waajur wa ma ngi ko tuddee sëriñ Mor Mbaye, di Mor Mbaye Sylla. Kon man ci kër gi laa bokk, yaroo nag ci kër gi, di leen tiitaroo bu baax, di wax ni daal kontaan naa fekkee ci bis bi. Di wax ni di nuyu sama xarit El Hadji Yuga Ndiaye, nga xam ni maa ngi moom dañoo yàgg, bi muy jàng sanc bi ba bi mu fi jógee nekk Europe, ñu bokk nekk, muy kilifa, di jàmbaar, di diplomate, ma xam ni mel ci kër gi. Kon Yuga, maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di wax ni kontaan naa bu baax, di wax ni comme niñ ko waxee rek, madame le maire, ci jamono yële ni ko adjoint au maire waxee, waxoon na ma bis bu waa kër gi am, mu ne ma bëgg dafa yóbbu sonorisation, comme ni ko adjoint waxee, mu ñëw ma jox ko sonorisation. Yàlla def naat kër gi dee sama kër. Bi may ñëwit seetuma sax loolu, damaa indiwaat beneen tekk ci loxo sëñ bi ni ko mi ngi nii, te bu doyul it ñu dolli ci kattanu Yàlla. Li ñu wax nag ci jumaa ji, incha Allah dinaa ci def participation 500 000. Après dinaa ci def 500 000. Dinaa waxtaan ak madame le maire nag, ñu gën a taxaw fii, ndax ñun li ñu yor dañ koy def rek ci 17 collectivités locales yi nga xam ne moo nekk ci département bi. Te fii nag sunu jëf-jëf bareegu fi, te bëgg naa nag sama loxo ngeen gën ko gis, ndax département bi yëpp li ma mën lépp maa ngi ko fay def. Malgré ñëw naa fi daaw fekk fi sëriñ bi nga xam ne mi ngi tagg léegi maam Cheikh Mbaye. Fii laa daanoo woon ba ma xëyee suba, ma ne ko na nga ñëw ma jox la sonorisation. Ba mu xëyee dafa ñëw, ma teg ci loxoom sonorisation. Waaw, mi ngi nii. Waaw, kon nag di sant bu baax, di wax ndaal sama xol sedd na. Dinaa gën a jàpp ci kër gi. Kër gi sax ku ci jàpp ak ku ci jàppul moom ci kanam la jëm. Waaye nag comme Yàlla daf ñoo jox ndomba tànk boo xam ne mën nañ ca teg suñu loxo, danaa waxtaan ak madame le maire, ñu xool neneen nu ñuy gën a jàppee ci liggéey bi. Di wax ni liggéey bi moom, incha Allah, def naa ci déjà 500 000. Di leen sant, di leen gërëm, jërëjëf, merci beaucoup.
Souleymane Mbaye pour mu jot ko suñu nuyoo si kilifa, suñu maam, suñu wasila, c'est maam Cheikh Mbaye, si famille Mbaye bi yëpp, si Thiamène, Louga, Sénégal yëpp. Suñu ñëw tey fii, mun nañu sant Yàlla ginnaaw ñu ñëw daaw fekk ziyaara bi, ñaan Yàlla ñu fekke ko déwén et ñu taal ko ñun yëpp. Ziyaara tey, gàmmu tey bokk na ci calendrier événement religieux ci arrondissement de Koki, mais ci région de Louga, pour deux raisons. Ci liggéey.
Travail remarquable, très remarquable, que seen waajur, seen papa, seen maam, Maam Dawda Mbay ak Maam Cheikh Al Kabir Mbay, lu ñu def ci Sénégal, ci région de Louga, ci rayonnement islam, aussi ci façonnement nit. Et loolu mu nekk identité remarquable ci région de Louga, mais aussi mu nekk identité remarquable ci umma islamique. La famille de Cheikh Al Kabir, Maam Cheikh Mbaye, de Cheikh Daouda Mbaye, la famille Mbaye de Louga, de Thiamène, am contribution remarquable depuis les années 1930 ba tey. Ngeen tiitar seen maam, wuy mu ngeen ko tiitar tamit. Sénégal yépp ñuy tiitar seen maam. Et su fekkee loolu am na, ñun ñu fekke ko ñëw, mun na nekk suñu ñaan moo nangu. Et loolu moo tax saa su ne si lu ñu jot si kilifa yi mooy si famille Mbaye mu ay administration yépp nekk benn, accompagné autorité yi. Loolu ñuy joxe instruction, parce que simplement le spirituel et le temporel sont conditionnés à vivre ensemble au Sénégal. Si Sénégal picc la, mun nañuy jël misaal que chaque aile, aile bi gauche mun na nekk le temporel, droite bi mu nekk le spirituel, et que su fekkee oiseau boobu mu manqué benn aile, du mun dem, sa vie est compromise. Et loolu mooy rôle ak contribution chefs religieux yépp si état du Sénégal, si rayonnement du Sénégal. De 1930 déjà, seen maam mu comprendre que la survie d'une communauté repose sur la formation de ses fils et de ses filles. 1930 déjà, mu yónni ses enfants, ses frères, ses talibés, ses mukadam un peu partout disséminés au Sénégal pour apprendre l'islam, pour enseigner le Coran aux enfants. Dès 1930, c'est Mame Semba Al Kabir, c'est Mame Daouda Mbaye ak yeneen ñu comprendre que la survie d'une nation, d'une communauté repose sur les ressources humaines. Et aujourd'hui, en 2025, 2026, l'histoire lui a donné raison. Et ñu leen gërëm, ñu leen sant ci seen contribution. Ñu wax leen ko ci région de Louga, ci arrondissement de Koki, l'État compte beaucoup sur seen contribution, mais aussi sur seen soutien aux côtés des autorités. Fii suñu kër la, fii suñu kër la. Jullit jullit mooy bokkam. Et lu ñu def fii yépp pour l'islam la, pour rayonnement l'islam. Lu ñu mun ci administration ak suñu kilifa yi ak suñu collaborateur, pare naa, fas nañu ko def fii. Tey amul discours. Lu ñu war a def yépp ak lu ñu war a wax yépp daa wax nañ ko fii. Ñu wax ko, c'est Al Kabir est intemporel, c'est le présent, le futur et le passé. Et donc suñu ko wax loolu, ñu gëm loolu, amul benn discours. Tey gërëm la, sant la. Et ñuy ñaan Serigne Souleymane, Serigne Mame Cheikh Mbaye ak kilifa ulema yépp ñu nekk ci arrondissement, ci région, Yàlla ñu guddal fan. Lu ñu jot kilifa yi mooy suñu ñëw fii wax ko kilifa yi, ñu ñaan, ñaan président de la République, ñaan gouvernement, ñaan Sénégal yépp pour que lu ñu bëgg état ci Sénégal, Yàlla mu sotti ko, que jàmm ñu nekk ci Sénégal, que jàmm boobu mu la. Et loolu la ñu indi tey. Gërëm yépp, nuyoo kilifa yépp, wasalaam.